Maa moom lu ne def nañ ko nag, mais xolli woo de.
Bilaay walaay. Ndaama kii mooy ndaama.
La nga waroon xolli, xolli woo.
Léegi yaa tudd doublage, mais ndaama kii moo ko jël.
Ndaama gi wax mooy kirij
Te ndaama mooy kirij. Te lu mu jàpp day jóg. Waxuñu la dóor de, ndam lañu wax, waxuñu la dóorante.
dégg nga.
Mais Zoss, nuyu naa la.
Yàlla na Yàlla defal ndam ci combat bi, sa ndam suñu ndam la.
Amiin waay, amiin, amiin, amiin waay, bilaay, amiin, amiin.
Zoss, nuyu naa la, mon frère.
Fay naa la, fay naa la, grand Iba.
Mais Zoss, changement bi lan la?
Waaw. Ah,
Sa changement bi lan la?
pourtant Iba nga entraîné gu ma sax.
Non, Yàlla xam na ne damay laal bant, yaa ngi entraîné.
Non, fonde yee ma jàpp rek, fonde yi.
Fonde yéen a jàpp. Non, yow nuroo woo ku lekk fonde. Nuroo woo ku naan kaas fonde. Mais Zoss, tax nga jël avance Ada Fass, lan la?
Waaw, xam nga Ada Fass moom c'est un champion.
Waaw.
Mu toll nii, xam nga làmb du biir day xëy wasin. Loolu la gars yi wax.
Waaw.
Ada Fass vraiment def na lu ma koy jëlee. Waaw, wax nañ ba sonn, damaa bañ a bañ a bañ a bañ a bañ. Mais gars yi ma ne am na boo ko toppee day mel ni soxor la, jëlal booy bi ma jël ko. Seerul nag, seeroo.
Ñaari nag.
Waroon nga gën a seer, mais garaawul, dinaa ko jël.
Waaw.
Mais tam bul fàtte ne Iba Kane man dama yàgg ci yoon bi.
Yàgg na.
Dañ naan xale la ci yoon la ne, mais man mi ko mag ne ci yoon boobu ba léegi mënu maa yegg.
Waaw.
Yaakaar naa kenn gënu ma bëgg ndam bi.
Gis naa loolu.
Foo ñu bàyyi loolu xel. Objectif yi ñi gars yi di xalaatee, seen pensée ak man c'est diamétralement opposé. Man dama gis ne dama yàgg ci yoon bi, dama war a yegg. Si yaa ngi dégg, dama yàgg ci yoon bi, dama war a yegg. Kon nag je laisse pas faire. Waaw, bu wax la dëgg rek, wallahi je laisse pas faire.
Kon combat bi lii nga ci def.
Wallahi je laisse pas faire. Man maa la wax lii.
Ada Fass kon mënu laa tere àgg fi nga jëm.
Ah, bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla, lépp lu combat bi laaj dinaa ko def.
Lépp lu mu
Lu combat bi laaj dinaa ko def.
ndax bëgg a àgg.
Barke Alxuraan. Loolu kafuma ci, réew ma ci. Waaw, dama yàgg ci yoon bi Iba Kane, Iba Kane depuis combien de temps maa ngi ci yoon bi eggaguma.
Depuis 2004 yaa ngi nga bëre Khadim Ndiaye 2, bëre Issa Pouye, bëre nga Alassane Djigo, bëre nga Assane Diouf, bëre nga Iba Mar, bëre nga Demba Diop, arène nationale bëre nga fi.
Mais dafay yàgg, depuis 2004 maa ngi si. Sama rakk sax dem na roi des arènes. Non mais attends. Mais c'est ça. Ah,
Mais
daan fi champion bu ne ngay wax.
daan ci champion bu ne ma yokk ko si.
Daan fi champion bu ne.
Door soow soow bu neex a neex.
Voilà.
Mais lan nga xam ci Ada Fass?
Non, booy la am, booy la, macha Allah, am na mbooloo. Comprendre nga, vraiment da nga koy nangul. Xam nga, et puis prouvé na lu koy war a mën a jëlee. Parce que bu yaafusoon du ma ko jël.
Waaw.
Ndax bu doon xaalis rek fay nañ ma lu ëpp liñ ma fay bu bëreeg moom te bëreew ma du xaalis bi.
Dëgg la.
Mais gis naa ne li ma gars yi expliqué, xam nga, convaincre na ma tuuti, moo tax ma jël ko. Mais du xaalis bi sax, ndax Yàlla ma ci xam ne moo géet rek, moo géet bu may dégg.
Waaw.
Barke Alxuraan fay na ma lu ëpp liñ ma fay ci combat bii nii.
Sa ñëwoon contre Ada Fass dina nduróog comme bi ngay ñëw contre Alioune Seye 2.
Non, mënu nekk benn. Ndax boo déggoo gars yi dañ naan même contre Algérie dañ naan Zoss ñëwul.
Zoss ñëwul.
Zoss ñëwul. Mais bii Zoss day ñëw incha Allah.
Zoss mooy ñëw.
Bii Zoss mooy ñëw incha Allah.
Saliou Ngom mooy ñëw.
Yaa xam lépp Iba Kane.
Mais ma ne Ada Fass moom daa gëm ne moom da lay yóbbu retraite.
Waaw. Non, mënu ko. Walaay mënu ko.
Munu ko de.
Non, mënu nekk sax.
Munu nekk.
Ada Fass mënu ma yóbbu retraite.
Munu ko.
Non, non.
Combat bi da nga si voyage yi yokk doole wala yaa ngi ci?
Non, maa ngi fi pour le moment nag. Waaw, xamaguma lu coach yi wax nag. Mais pour le moment moom maa ngi fi quoi.
Mais Zoss, lan moo tax yow bi nga jëlee avance ba léegi Sénégal yëpp a kontaan ci say retour, lan la?
Waaw, mais loolu kay dem man sax léegi gisoo stade ma ñëwee ni stade bu jógee ñi di bëggee vraiment, xam nga Yàlla la quoi. Xam nga Yàlla mooy ubbi xol ñi ñu dugal la ci loolu, mënu ma si dara, suñu borom la.
Dëgg la.
Voilà, di ko sante wër a wër, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Waaw, xam nga rek.
Lan bu bees lañu mën a xaar si Zoss contre Ada Fass?
Non, non, lépp lu bees nag Iba Kane, pour te dire vrai, lépp lu bees.
Ah, tuus bu bees.
Toujours bees, communication bu bees.
Waaw.
Dellu samay 18 ans.
Waaw.
Combat bi 18 ans laa si am, wax naa leen ko. Xalaat ñàkk la.
Waaw.
Waaw, kii day xool, day xool, xanaa doo xool yow. Combat bi du combat kii de, combat jànq la.
Combat jànq la.
Maa la ko wax.
Mais da ngay xeex bopp bi xanaa.
Instant sama boy yi ko ñëpp a engagé, lépp laay def. Wóor na Yàlla, comprendre boy yi, sama boy yi ñoo engagé. Combat bi moo demoon combat jànq, combat boy la, sama boy koñ yi ñoom ñoo décidé si combat bi. Ne ma combat bi jël affaire bi en charge. Barki si Yàlla, Cambérène, Parcelles, gars yëpp dañu mobiliser. Ne koo wax mu ne la xoolal ñoom Kéba Kanté. Ah, waaw, yow ñëpp ñu ngi ci combat bi di sant Yàlla.
Kéba.
Jul chaîne bi sant sama sëñ si Moussa Nawel wër a wër. Soxna Aida Saliou ñu ngi sa ginnaaw, sunu xarit nga, sunu sëriñ nga, sunu lëm nga. Ñëpp kuy jàpp doo bëggee doo doora ñu sa ginnaaw. Amul ragal combat bi bu soobee Yàlla ndam rek.
Yow mën nga gis Ada Fass.
Ibakan ah ba tàyyi am na benn restaurant bu ñu doon dajee.
Ada Fass mën ngeen gisee. Waaw.
Waaw moom kay xam naa ko, daje nañ kay.
Boo leen doon daje lan la lay wax?
Non boobu du wax booy la, day toog nii rek saa soa du wax.
Kon moom xanaa moom sa fan sam la woon.
Waaw dégg nga mu wax keroog xanaa nee na man Zoss ko doon wooyee.
Ah. Dëgg la.
Loolu la, mais noonu la, jàmbaar la, jàmbaar la, moo tax mu yegg fi mu yegg. Waaw mais man damaa yàgg ci yoon bi, dama soxla ndam.
Waaw yàgg.
Non je laisse ça faire, bàyyiwuma kenn sama victoire, wóor na Yàlla. Billaay wala lamb laaj naa ko def. Bëggee écrit dóor dóoraat yëpp nag. Aja one love.
Soo man leen sos fan nga andi tey?
Ah non ñang baalo laa indi te ñang baalo ndaanaan la, ñang baalo ndaanaan la.
Tey koo andi? Ñang Baalo le grand champion.
Jëlal lii, jëlal lii.
Mais yow est-ce que xam nga booy bi mbër bu ko andi day daan?
Bilaay wallaay taalaay.
Yow looy wax si Zoss?
Zoss lu may wax ak moom, Yàlla nga Yàlla may ndam ci kaw Ada Fass. Ñun tamit avant loolu, ñun tamit Yàlla ñu Yàlla may ndam ci kaw Boy Sibé ci barki lii sandis la.
Mais lii la la ngay añ.
Bilaay wallaay.
Mais wax la Ñang Baalo. Ñang Baalo ngo. Ñang Baalo le grand champion.
Waaw nijaay.
Waa Dóor Dóoraat andi ko. Ànd ak seen grand, seen frère, seen rak, seen lépp Zoss.
Waaw.
Le showman. Mais Ñang Baalo Zoss lu mu dugg da ciy am ndam. Xanaa tey ndam rek.
Waaw, incha Allah day ndam rek incha Allah si kàttanu Yàlla.
Amin waay.
Waaw.
Kii déplacé ko yombul.
Non. Waaw.
Kii mooy le showman.
Noonu la demee nag.
Kii dafa bëre Alassane Djigo, bëre Assane Diouf, bëre Iba Mar, bëre Demba Diop, bëre si gazon, bëre si suuf.
Waaw. Nice. Nice. Way.
Kii moo dekkal lamb.
Nice.
Lamb moo mën a wor. Lamb day wor.
Day war dëgg la de. Sa waay champion la. Moo tax tey mu gunge nu.
Champion bi ni taxaw ñeme entraînement, os entraînement.
Waaw. Moom moo daan Boy Niang te ñun booy Boy Niang la ñuy bëreel. Kon fu mu jaaroon ak Boy Niang rek fa la ñuy jaaraat incha Allah.
Ndeysaan, ay waay yaa ngi may fàttali mbër bi fii Boy Niang.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, Boy Niang demoon na si open press booy bi, nee na booy bi poulain am la.
Waaw
Waaw, moom ku ko daan kookoo nu indi tey.
waaw walaay.
Booy bi dañ koy lekk. Ak ci maam Cheikh Fall.
Ay Ñang Baalo.
Waaw.
Mais loo ko digal rek avant
Yow kii tey rek, kii macha allah entraîné na, ñeme entraînement la def.
dëgg la.
Bu tey rek amul lu mun am, tey rek ak dal.
Dal.
Ku mu jàpp dalay daan. Bilaa walaay.
Ñang Baalo ngoog.
Jàpp naa rek incha allah.
D'ici quelques heures.
Tey liggéey nga nag. Non sa waay liggéey nga de. Yàlla bett nga ma de. Laay laay. Affaire mbërëm nag rek. Tey rek. Loolu laa ko dénk ko sax, loolu laa wax tey rek. Kenn du wax ku dóor, ku daan rek la ñuy wax. Kenn laajul ku dóor.